محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu lu bari te di leen siyaara, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñëpp. Di santaat sunu borom bu baax a baax ci fekke gim ñu ko fekkeloo waat ren. Ñuy ñaan ci darajay sang bu tedd bi nga xam ni moo waral daja bi, ñu teewe ko ay déwéni déwén, kenn bañ a manqué. Ñi nga xam ni fekke woon nañ ko daaw itam te suñ borom dogal ci ñoom ab dogalam, yàlla na leen suñ borom yërëm te yeexe ñu te xaare leen àjjana, barkeb Cheikh Saliou. Kon xam naa ni rek ni ko mbokki taaliba yi waxee, kàddu yi moom du jar muy gudd. Bu ko defee, liñ ci wax rek mooy kenn ku ne fas yéenee jaajuwaat comme ni ko sëñ Saliou leerale ak li Serigne Cheikh wax, ndaxte moom day koo xam ni ku naqaree àndal la, ndax mbir mu ne bu ca xësee joxe kàddoom, dara dootu ko ci ump. Loolu nag daa mat ñu koy bàyyi xel saa suñu dajeetee, ndax bu yëggul rek am na daayira boo xam biñ fi dajee keroog, daa yebal kenn ci doom yi mu jël téléphone bi di wër, di xool, di fato xool ba xam góor ñeeg jigéen ñeeg yu mel noonu jaxasoowun. Yooyu yëpp daa doon yu muy sàmm, yoo xam ni Serigne Saliou ko daan sàmmlu. Kon yooyu nañ koy bàyyi xel bu baax. Bu ko defee nag, mbir mii, ginnaaw ba nga xamee ni kenn ku ne ban lay tudde Serigne Saliou sakkuwoo ko, waaye la Serigne Saliou waxoon rek ci mbooloo mi ma àndal moo ci am, mooy suñ borom ba mu bindee ruu yi dañuy yonent bi tànnal sa ñooñ, mu tànn ñooñam. Mu ni Sëñ Tuubaa tànnal sa ñooñ, mu dem ca la yonent ba tànnoon, tànn ca, daani sàllaw mooy yéen ñii mu ma booleel. Kon day mel ni kenn ku ne tudde giñ la tudde Sëñ Saaliw tawféex la joo xam ne ci saa borom la jóge wàcc ci yow, waaye sëkkuwoo ko, te it boo saakoon mën naa am du demee noonu. Kon nag ki ñu tuddee wala ki ñu tuddee turandoo yi kumu moom Sëñ Saaliw, ni ko Sëñ Saaliw doon fàttaliwaate, ni ko Sëñ Seex waxe woon, biñ ko gisee ba nim fi jugee, defar ci la nekkoon, jubal ci la nekkoon. Ku ne dégg na ci kàddam mu ni lu dul diine lislaam ooma ci defar, ooma ci yàq, te duma ci dara. Kon nag loolu daa war a bokk ci li nga xam ne turandoo wu ne war na koo yóbbuloo, ndax moom day defar rek lañ ko xamee woon. Mbir nag soo ca bokkee, da ngaa war a góorgóorlu te bañ a toog bañ naan bañ lay wëri naan la ci nga bokk. Loolu ci ñàkk positif la bokk. Te li am solo, sëriñ bi tudde nañ ma Sëñ Saaliw, amalu ko solo, waaye li ko amal solo mooy njub gi ak jaar ca yoon wa. Koo mën a doon si ñëpp laa dafa waxoon ni nit de bu jiitee mbir te doxut, nañ ko soññ, bu doxut nañ ko buux, bu doxut nañ ko bëmax, su doxut nañ ko buux jaar ci kawam jàll. Liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, ku ci nekk ku man di doon, boo teguwut ci yoon wa, nan la fi bàyyi te jublu ci liggéey bi. Loolu rek am solo. Tudde nañ ma Sëñ Saaliw ak tudde wuñ ma Sëñ Saaliw amut solo. Li am solo mooy biñ la ko tuddee ba pare, nga jëf-jëfi kun tudde Sëñ Saaliw. Loolu mooy mbir mi. Waaye diw tudde wuñ ko Sëñ Saaliw wala diw Sëñ Saaliw lañ ko tudde, yooyu yëpp du solo. Sëñ bi moom li ko taxoon a jug mooy baaxal nit ñi rek. Foo mën a bokk ak kuñ la mën di tudde, boo baaxut amul njariñ. Kon loolu dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Te mbir mu nekk nag, defar ca daa gën yàq ca. Kon na kenn ku ne fas yéene xam ni lum ci def Sëñ Saaliw la ko defal, waaye lum ci yàq na xam ni du ko moy. Dereti bopp moyut mbaggum borom. Loolu na ko ku nekk bàyyi xel. Mbir nag li loo xam ni sotti na ba pare, te sotti gi ci Yàlla la jóge jaar ci Sëñ Tuubaa, li dim xel te dig yeewute mooy saa su ne nga fas yéene bokk ci ña ca teg sa loxo ak di ca wax wax ju rafet. Waaye leneen loo ca wax wala nga def ko ci te bokkut ak li sëriñ bi gërëm, du la mooy, te du tee li war a dox dina dox. Ndax mbirum Sëñ Tuubaa, lum ñaan boroomam la bam nangu ko ba pare, laata mu ko ñaan boroomam sax da koo may ba pare, mu doog koo ñaan boroomam. Kon loolu xam ngeen ni sotti na. Kon nag kenn ku nekk góorgóorlu ci di defar. Loo xamut laaj, lu mbooloo bokk bul bañ a laaj. Waaye boo jékkee-jékki wax ca ginnaaw rek, day indi erreur te day jur yeneen yoo xam ne ak yàq la. Mbir mii da nga cee bokk, te bokk gi nga ci bokk Yàllaa la ci boole, kenn foriwu la naan la ci nga bokk. Ndax li ci boole Sëñ Saaliw Kebe mii moo ci boole Sëñ Saaliw mi gën a ndaw, ndax Sëñ Saaliw lañ ko tudde, moom lañ la tudde.
Kon kay mbir mi nga bokk di joxe sa addiya, bu ñu wootee nga teew. Soo amee loola ci jaaxal, wool Sëñ Saliou Kébé wala Cheikh Touba wala Sëñ Saliou Samb jëwriñ. Loo ci bëgg a xam, bu dee ak defar rek la tax a jóg, di nga ko ci xam. Kon loolu na ko ku nekk bàyyi xel te yóbbuloo ko, te xam ni mbir mi ñu bari yàggoon nañ koo wax, di ko waxtaane ba Yàlla dogal tey lii di sotti sottee ci loxol ñii ko jiite. Kon nag kenn ku ne fexee la bokk ci ñi koy gën a jëmale kanam, te kenn ku ne itam boo delloo fa nga nekk nga jéem a xool Sëñ Saliou ya fa nekk, fexe leen a indi. Liggéey bi nag yombut. Di nga woo nit muy ñëw ba yàgg mu toog, wala nga woo ko du ko jox jenn yitte, waaye loolu bu mu tee ñuy woote, ndax Sëñ Saliou ku ne xam na ni ci ñetti, nee na ci ñetti donga la tàmbalee woon, wër na ci daanaka adduna bépp te dara dolliwu ci. Waaye ginnaaw bi nee na xam na ni ñetti dongaam yi jig nañ. Sëñ Tuubaa wër na réew mépp daanaka ci ñetti dërëm, mënu koo am, te moo waral lii xew ba waajuru Maam Thierno moo mujj làmb gaalam jox ko ñetti dërëm. Gis nga, Yàlla bu la bëggee dimbali, faaw dalay tegal loo xam ni kenn du amul lay ni kii dañ koo faral. Moo waral loolu di am. Kon nag kenn ku nekk góorgóorlu ci jàppale Serigne Saliou ci liggéeyam bii, ndax moom Serigne Saliou bi mu fi nekkee dundam gépp wax na ni, mosu naa wax ni am na bis mu dem Njaareem jënd fa benn tiise buy jar meetar ñetti dërëm. Nee na mu toogaat ba ren di déwén mu dikkaat, ñu ne ko yaa ci mujjee woon a dagg. Mu xam ne lu mu mën a am moom dong loolu baaxut, te Sëñ Tuubaa da koy liggéeyloo. Nee na mu wàcc ba tolloog nit ñi ngir mën leen a jariñ, ndax nee na fi ma tolloon ci mën a solo ak bari xam-xam néewaa na ko ma ciy fekk, waaye damaa dem ba xam ni Sëñ Tuubaa damay liggéeyloo, ma wàcc ba ànd ak nit ñi. Ku ne xam na ni da nga ko daan fekk fii, daanaka li muy sol, li ñuy solo ko dàq. Waaye nit boo ko bëggee jariñ, doo ko won ni ko maa la ëpp daraja, doo ko won ni ko maa la gën. Da nga naan ko ñoo yam, mooy tax mu sawar. Waaye Sëñ Saliou li mu daan wax rek, nit ñi nangu nañoo xeeb seen bopp, waaye koo ne ko tekki woo dara nag mu bëgg a futtee ko jaay la ba kanam. Kon nit ki nga bëgg a jariñ ci jamono bii, da nga koy nax ba jariñ ko, ndax fi mu ne ragal naa ni wala sax daanaka bëriwut milliardaire lu mu bari bari xaalis dina am ku dese ngorom koo xam ne amutub dépasse, waaye du musa sukk yi oomam di toroxlu. Léegi nag yow mi yor lu baax tey jariñe, faw da ngay laabiir mën a yemale sa bopp ak ñëpp, mooy tax nit ñi jariñ. Fi mu ne nax nit ba jariñ ko ci lañ toll. Kon nag kenn ku nekk fas yéenee def luy defar te bañ a def luy yàq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné.